Waaw, salaamaaleykum. Tey ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Mor Talla, di président fédération des couturières de Mbour. Voilà, Mor Talla, ñu gis ne tey da nga assisté woon ci remise de diplôme bu 18 safar. Ñu bëggoon a xam lan nga ci indi comme ay kàddu.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatulah, monsieur Thiongane. Di rafetlu rek bés bi nga xam ne ni teewee naa ko tey, muy bésu 18 safar bi, muy remise de diplôme bi mu doon def. Ma koy rafetlu trop parce que comme ni ma ko waxee rek ci biir léegi tout à l'heure, xam-xam xamale. Te aussi xam-xam moom boo ko soxoree rek mu sonal la, boo ko nangoo partagé tamit mu yaatu, mu jariñ la, parce que dina wëndeelu donc ba jariñ la. Parce que bu ma teewee bés bi, ma gis tey ñu mel ni tey ñoom grand Guèye, ñoom Amidou ak 18 safar, te ñooñu ñoo jàngaloon Ousmane Ngom mi doon def li tey, doon jox xale yi tey remise de diplôme. Nga xam ne joxe xam-xam rek moo am solo. Parce que tey muy grand Diène tey weetul si bés bi, Amadou weetul si bés bi, parce que njariñ li feeñ fii yëpp tey donc moom la. Te loolu la njariñ la duñu gis nii, mais njariñ leen suñu borom dencal, foog naa ne donc moo ëpp loolu. Parce que ku jànge fii ñëw pare fii war si liggéey ëllëg, di nga jariñ sa bopp, di nga jariñ say waajur, di nga jariñ keneen ak keneen, te di nga ko jàngal ñeneen. Parce que xam nga Aliou soriwul, mais dégg naa ne ki gën ci nit ñi mooy ki am xam-xam ba pare donc di ko xam. Kon donc rafetlu naa teewee bés bi, rafetlu naa initiative yi, parce que initiative yi ñun mooy suñu initiative, ki ñu xam-xam ci loolu la ñu bon, moom rek lañ mës a xam, ci loolu lañ nekk. Di rafetlu rek teewaay bi ak bés bi ni mu demee, di ñaan Yàlla xale yi nga xam ne nii génn nañ fi tey, jox leen seen diplôme, Yàlla barkeel leen ba nga xam ne ni métier mi lépp lu si doomu aadama di def donc du ko ci am, Yàlla may leen ko ñu mën a dem tamit ñoom it bay def comme nii, di jàngal ay nit, di leen jox diplôme. Donc tey vraiment rafetlu naa bés bi, initiative bi rafetlu.
Amiin, macha Allah, macha Allah. Voilà, ñu gis ne aussi mode bi mu ngi avancé, yaakaar naa mu ngi avancé au niveau du Mbour. Mag ñooñu nga jot a tudd foofu am nañ ci ay jéego comme ni nga ko expliqué, mais am naa yaakaar ne aussi yéen en tant que ay acteurs war ngeen xalaat ne war nañ gën a développer, war nañ gën a yóbbu ko fu gën a sori. Raison pour laquelle nag tey ñu créé benn chaîne boo xamante ne mooy Sen Mode TV, nga xamante ne dafay dox ci mode rek. Ñu bëggoon a xam lan mooy sa xalaat ci loolu daal.
Bon, Sen Mode TV bi ngeen di def ak lépp luy relancer mode dafa am solo, parce que buñ paree ci mode, après liggéey bi, communication bi donc dafa baax. Parce que ñu bëri bëgg nañ mais xamuñu. Te nit ki pour nga xam foog ñu wan la nga gis, buñ la wanee gis tamit donc foog ñu wax la nga dégg. Donc Mode TV bu fi nekkee di développer mode, di xool acteurs yi ñu mën a partager seen xalaat yi, ñi nga xam ne xamuñu woon donc ñu mën ko xam. Parce que ñoom tamit fi ñu koy xool yamul foofu. Métier yi dëgg la yàgg nay avancé, mais ouverture léegi donc dafa am affaire yi léegi war na mën a gën a yaatu. Parce que li xew Europe moo war a mën a xaw fépp, moo war a xaw àdduna bi léegi fu lépp toll, war a mën a gis lépp, war a mën a xam lépp. Ba tax na rek ñu gën a yokk xalaat yi, yokk góorgóorlu yi, mën a tegu ci norme yi nga xam ne mooy norme internationale yi. Parce que dama naan ne tey benn chemise bi nga xam ne tey moom lañ ñëwee Kédougou ak chemise bi ñuy ñëwee Joal war na mën a nekk benn.
Dëgg la.
Ba kenn du mën a xam ne bii fii lañ ko ñëwee wala bii fële lañ ko ñëwee. Loolu nag lu leen koy may mooy formation moo la koy may. Formation ban formation? Boo formation bu baax. Formation boo xam ne donc di nga mën a tegu ci norme internationale yi. Loolu foog naa ne njàng la laaj, formation la laaj. Parce que bis boo demee ba pare ci rek am base yi, am norme yi rek, bon, de ce fait que ça lépp dafay bokk. Foog naa ne tey booy xool tey muy ci yére tubaab bi, dàll bi ñu defaree Chine, dàll bi ñu defaree États-Unis, dàll bu ñu defaree kii, foog naa lépp lu mënti doon même pointure la. Même bu dee tey standard pointure booy mënti jël tamit, foog naa ne fépp fooy mënti dem même pointure la. Loolu nag jàngal la, xam-xam la. Ñu may wax ne rek xale yi nañu jéem a góorgóorlu, gën a jóg def formation, jéem a jege artisan yi. Yéen ñu ngi leen di féliciter parce que yéen a ngi fësal mode bi, yéen a ngi fësal xam-xam yi, yéen a ngi fësal nit ñi, parce que wane li nit kiy def dafa am solo. Ba pare dolli leen xam-xam, Mën a am base yi, mën a am norme yi, xam ne kat lii ak lii la, lii ak lii la, ndax ëllëg mu mën a am suivi. Vraiment loolu donc lu am solo la quoi. En tout cas ñu ngi leen di féliciter, di rafetlu idée bi. Mode Sénégal mi ngi avancé, ñëpp xam nañ ko. Xam naa ne sous région bi fépp foo mënti wër Sénégal, lu mu mel ci mode ak taxawaayam ak seen xarañte, donc ñëpp xam nañ ko. Peut-être que organisation bi léegi moom moo xaw a des. Te pour ñu organiser wu, buñ dee communiquer, di mën di partager xalaat yi, def ay causeries yi, foog naa ne bu boobaa lépp day gën a yomb quoi pour ñun ñëpp quoi. Vraiment rafetlu nañ idée yi et puis mode
Sen Mode TV, Sen Mode.
Seen Mode ca kaw ca kanam quoi ah.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ si explication bi. Am na loo fi jot a laal nag, xam naa ci secret de la mode lay xej ci. Bu soobee Yàlla dinañ la seet si, su ko defee ñu gën ko yaatal quoi, parce que chaîne bi moom loolu rek ko tax a jóg. Ay ci kon merci, jërëjëf moo tax.
Merci beaucoup, monsieur Thiongane.